Fii ci Dakar la xew. Demba Diouf, ouvrier, daanu ci huitième étage fii ci Dakar, ci Mamel. Dañu doon monter ay vitres ci benn bâtiment bu mag, bu mag a mag. Alors ñu ngi koy jàll entreprise bi mu doon liggéey ak ay mbokkam. Mais li tax ñu jël ci prétexte mooy jàngat souffrance bi nga xam ni moom la ndawi Sénégal, même yi qualifié, je dis bien même yi qualifié, di jànkuwanteel. Te yéen a ngi wax ni ndaw ñi nañu jàng métier, am xam-xam balaa ñu sóobu sax ci immigration clandestine, parce que réewu tubaab yi dañu soxla ay nit yu am xam-xam. Fekk si nañu leen. Mais bu fekkee da nga am xam-xam di liggéey te doo am benn garantie, doo am benn sécurité, doy na waar. Sénégalais bi fii lay liggéey ci Sénégal, entreprise bu mag buy gérer ay milliards, ay centaines de millions, moo koy recruter, di ko fay salaire bu misérable. Non seulement salaire bu bon, mais du am benn protection ci wàllu liggéeyam. Du histoire bi ma commencé moo tax may wax de façon globale. Fan yële weesu, am na benn maçon bu daanu ci Médina, quatrième étage. Nit ki mënul di liggéey ci bâtiment féete ci biti, même ci biir, te du am ay jumtukaay yu ko mën a protéger forcément ba buy daanu loolu mën ko sauver. Nan la nit di liggéeyee ci huitième étage, ci position bu dafay déséquilibré, daal di mën a daanu ci saasa? Loolu xel mënu ko nangu, te jamono tollatul foofu. Nit mënta liggéey sax ci fu tolloog premier étage te du am ay ceinture de sécurité ak fu ñu ko mën di placer, installer ko fa ngir mu am garantie. Loolu mooy li tax ouvrier bi sax souvent dem liggéeyi ji bitim réew daf koy gënal. La muy am dina ëpp, waaye karangeem ndax njëriñ loo fekkee. Ñaata ci ay ndaw ñooy nekk tey ay victimes ci ay chantier, ay ngandi bâtiment yu ñuy def ay centaines de millions wala ay milliards, di ci dugal xaalis bu takku, liggéey bi di jël ay at yu takku, waaye ndeysaan ñi cay liggéey, non seulement lañ ci am ñàkk na fayda, néew na, tuuti na, mais balaa chantier bi jeex seen bakkan mun na ci rot. Alors jamono jooju protection civile mu ngi fi, jamono jooju ñuy saytu nekkinu liggéeykat yi ci grands travaux yooyu ñu ngi fi, inspection du travail ñu ngi fi, ñu réveillé ci protection wu ndaw li. Xanaa xamoo leen ni réew bu bëgg a développer, lenn ndaw lu fa dee lu nekk war na mën a impacter réew ma, ndax bakkenu ndaw du caaxaan. War na ci veiller bu baax. Accident kenn du ko xaar, mais da ngeen a taxawal lu ñuy wax prévention. Yenn saa yi ngeen taf ko ci wàllu benn ministère comme santé. Prévention du santé rek, jël ay dispositions ci wàllu sécurité. Moo tax ci benn côté dañuy applaudir plan wala programme bu Serigne Mboup ci wàllu campagne, ndax vision bu am solo la, ndax moom protection sociale yemalewu ko ci di jël ay kilo ceeb di joxe, di jël ay junni di joxe, waaye kenn ku nekk li ñu war a def ci yow dañ ko war a def ci yow ci wàllu séddale boo xam dafay équilibre. Ouvrier yi dee bari na, te dafa mel ni jamono ji ñuy dee dañu leen di sacrifier, ndax dañu leen di liggéeyloo ci niveau boo xam ne kenn du leen protéger. Moo tax nag ndaw ñi bu ñu amatul pexe jël seeni kaakaaki dëbës dem fa ñuy liggéey, ñu leen di protéger, ñu leen di aar, ñu leen di sàmm, ba noppi di leen fay li ko jar. Xale yi Sénégal dañuy dee comme ay weñ, kilifa yi seen yoon nekku ci. Yenn saa yi ñu def des détails, yenn saa yi ñu def do des demi gros, yenn saa yi ñu def des en gros. Waaw, mort collectif jaaduwul. Veille leen ci dund ndaw ñi, bàyyi leen xel ci waxambaane yi dee ci seen biiram liggéey koy ndax di daan doole. Bakkenu ndaw dafa vital. Fii ñu ngi koy sàggane, duñu mus a développé.